Fa ne xaandal dal nga xel womman nga ruu yi fi yàgguloon jébbal sa baay. Womman nga gumba yi bool la fa ñuy tëggal fanoo góor ak jigéen yaa leen di jox ay càngaay. Ku la daw nga dab, ku la fayle nga fay te doonu fay. Mboolem jirim yeeg baay yaay seeni baay. Cheikh Moustapha yaa nuy teral yaa.
Tey jii nag ñuy fàttali kenn ci soxna yi muy maam Soxna Lo Diop di waajuru Serigne Mbacke Soxna Lo. Ñu jàkkaarloog sunu yaay Soxna Absa Thiam di ko laaj soxna si lan moo doon ay yëngu-yëngoom, lan moo doon ay jëfam. Bisimilah.
Barke Cheikh Moustapha Mohamed, maam Soxna Lo Diop moom yëngu-yëngoom alxuraan ak diine ak liggéey ak pas-pas rek. Képp ku ko mës a déggal ku ne da nga bëgg lu baax. Man de fi ma nekkoon moo ma fa def yoon fi ma bëgg loolu baax. Mu bëgg rek lu baax lépp nag Serigne Cheikh Mbacke àndoon ak Serigne Cheikh ci lu baax ba Yàlla jox ko kii nu toppoon tey mu Serigne Mbacke Soxna Lo, xam ne moo ko liggéeyaloon li mu am. Ñun fas yéene roy ko ci moom rek, Yàlla na Yàlla taas ci barkeem, ci barke Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki Wilaya TV, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar bu baax a baax. Ñoo ngi fii nag si pàkk bu tedd bi di Daaru Xuddoos, jàkkaarloog soxna si nga xam ne mooy soxna Faati Diop, bokk ak maam Soxna Lo Diop mi nga xam ne moom la ñu fàttaliku fii si bisum ñaanam fii si bayti. Ñu bëggoon a seq ak soxna si ay kàddu yoo xam ne dañu koy indil si soxna su baax soosu nga xam ne moom la ñu fàttali, soxna si soxna Faat Diop. Bisimilah.
Bisimilah, barke Sëriñ Mbàkke Soxna Lo. Maa ngi leen di siyaare, siyaare mboolem ku ma bokkal sëriñ, te ñaan suñu borom Yàlla guddal seen fan, yeggale seen mébét. Maam soxna de ko neex a waxtaane la, ndax ñëw na àdduna ba nim ko génn ba wut mboor. Ci juróom-ñaari atam lañ ko fa jot Xaadimu Rasuul borom jumaa ji, mu yaroo fa njaareem ba am fa 15 at. Ci 15 atam la sëñ Tuubaa ñëw ci jumaa ji. Bañ liggéeyoo yeggal, mu ànd ak baayam dem dëkk bi ñuy wax Niboo ji. Sëñ Modou Moustapha ko sëñ goroon may ko Mor Jàndam baayam sunu baay. Mu nekk fa ba am fa 2 at, ca ñaareel ba atam la ko fa yot sëñ Seex Nayde. Moustapha naan àll musta yendu àll, ma nga ca liggéeyam ba rek. Ku xëy mu xëy, ku xëyut mu xëy, laxasaayoo laxasaayam nga. Du la wax dara lum tibbewul ci boroomam, du la wax dara lum narut. Lu mu waxit day lam nar rek la lay wax. Di ñàkk-ñàkki lu ko sëriñ bi def loo mu def ko, lu mu ko def loo wut mu def ko. Lépp loo xam ne lii góor ñaa ngi koy liggéey, boole na ko liggéeyub jigéenam yooyu di ko def ba sa borom Yàlla may ko ay wéttal. Nee na wéttalam ba keroog ba muy ñëw dañuy wax jigéen buy am mbokk daara day fatu, toogal fa léegi bul génn. Nee na moom fekk na ko toggub reeram ba laalu indi bi ba mu fees, amut lu ko suusal, mu daw génn ca ginnaaw kër ga di taxan matt ci nayde, dikk di ko def si ci taal bi. Fa la ko mbokk daaraam romb, dugg na ci kër gi ba ñu raamee ko te duggut ci kër gi te wàññi ko dara, ma nga fa toog. Bu xëyee ku bojj mu bojj, ku bojjuwut mu bojj, ku soq mu soq, ku soqut mu soq, ku togg mu togg, ku toggut mu togg. Cin musta gé dugub musta génnum néegam, moo ma ne ci gémmiñam.
Dugub musta génn sama néeg, aay ak bala yemale. Dirub la muy aay aay loo ku aaye togg itam dana togg loo xam ne lii ku dikk lekk ci rek lu mu am lam tollool dana ko joxe, dana ko togg. Demut fenn, musta fanaan àll. Nee na keroog ba mu xëyee kër baayam benn yoon la fa delluwaat, benn yoon bi ku mu bokkal baay nga xam ne ñoo maas Seex Moustapha la ko sama baay tuddee woon. Kookee moo woppan ñëw tàggu sëriñ Seex. Mu ne ko bu fekkee mën nga bu ñuy julli timis nga génn dëkk bi bala ñoo julli fa suba nga dellusi de. Mu ne ko bisimilah. Mu takkal ko fas ne ba ñuy nodd timis sëñ Seex di dugg ca jàkka ja la ko romb fa jàkka ja. Dem sama kër baay ba muy yegg minuit jot na. Sama baay reyub gàtt toggal ko reer lam ca mos fajar jot bariwut mu dat ko takkalaatu fas bi sëñ Seex di génnewaat ci jàkka ji la sëñ Seex ba waxtu jotaat mu wutaati fas yi ñu liggéey. Musta yendal, musta fanaanal, sàqi njuróom yi, sàqi fukk yi, sama borom Yàlla mayoon ko barkeelu mbay boo xam ne bii te ku muy liggéey loo lu mu yëkkati na la ko jox ndax bëgg lu la neex. Ndékki, añ, reer, dara du manqué. Mu ànd kook rakkam ya amoon na yaari rakk yu mu ko àndaloon yu dul man. Soxna Fatima Samba mi topp ci moom, lii ko Yàlla faye moo ko jënd bam jar, dara weesuwu ko ci. Mën naa koo waat ci jëmmi sëñ Tuubaa ne ak bokk taxut ma wax ko, ak xarit taxut ma wax ko, la ma xam ci moom rek laa waxal, laa ko waxal te danaa ko fekki, danaa ko fekki. Ku mu yar foo dem da nga fa mën a ne, ndax da nga gore, da nga am jom, te yooyu yar rek am solo ci nit. Boo demee loo am da nga ca jàpp, doo xeebal sa jëkkër dara, te ci loolu rek la lay yar. Nee na jigéen boo ko ne gayet gi yaa ko moom, bu ko génnatee moo ko tey. Nee na fu nit amub takk ndeer na góorgóorlu ba sàmm ko. Man nag Yàlla moo xam lu mu def, waaye la ma waxoon def naa ko. Ñeent takk ndeer laa fi am, sàmm naa ko, léppam neex na ma. Dara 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 lu Yàlla bind lu mu def te neexuma xaw ma ko. Nekk fa man góor ñi, góor gu mu yor nga war a am jabar dana la ko takkali. Jigéen ju mu yor yóbbu la ci kër, su la sa jëkkër joxee njël dana la dolli, su la sa jëkkër joxut njël dana la jox njël, dana la wodd, dana la toog fa rek. Loolu dong lan xam ci moom. Musta wax yemale sëriñ Seex ak dara. Nee na màggalu Tuubaa gi bis ba mu njëkkee tàggu sëñ Seex ne ko naa ko gis. Sëñ Modou Moustapha dem na lu yàgg mu soog koo tàggu. Mu ne ko soo mënee ñëw ci guddi gi dellu ci guddi gi de na nga ñëw. Ba muy dikk jaarut kër baayam, ba ñuy julli gee lay dëkk, lay dugg dëkk bi fanaan fa jumaa jee.
دل عليه العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وأولياء. خزيدتي فاقت خزائن الكرام.
Jërëjëf mbokk yi, kon ba tey ni ñu ko doon doxale ci suba ba léegi rek, ñoo ngi toog nag ak kenn ci jëwriñ yi muy soxna Faty Khary Lo, muy koo xam ne xëy na xam nañu ko lu jiitu xëy na bisub tey bi, waaye liñ ko bëgg a laaj nag mooy ci taxawaayu tey bi, ndax ku ne xam na ne responsable la ci wilaya bi, surtout ci section Touba bi, ci wilaya femme bi, waaye nag dafa taxawaat beneen tànk fii ci kër gi, ndax xëy na ku ne maam soxna da nga ko tudd ci kër gi ngir taxawaay bi. Waaye nag gannaaw tey bi ñu ñëwee ci bis bi, ñu bëggoon rek mu defal ñu benn portale, wala mën naa ne ci benn wan boo xam ne ñi nga xam ne xëy na fekke wuñu woon jëmmi maam soxna te doon ko dégg, danañ xam ni mu daan doxale ak ni nga xam ne noonu la daan yare, ba ñu mën a roy ci ay jikkoom, ba mën a jaar ci ay tànkam, ndax ku ne xam na ne ràññee nañ ko ci keppaaruk soxna si. Loolu moo waral ñu fas yéene seq ak moom. Kon soxna si, dañ lay jox rek nga nuyoo, bu ko defee ñu commencé waxtaan wi incha allah.
Ñoo ngi leen di nuyu bokk yi nga xam ne ñoo fi daje tey ak bokk yi fi yéene woon a ñëw tey ca mënuñu fee ñëw. Ñoo ngi nuyu képp ku dub jullit, di nuyu képp ku dub taalibe, di nuyu képp koo xam ne nii rek yaroo nga ci keppaar gi. Moo xam teew nga fi tey, moo xam mënoo fee teew, waaye sa yéene teew na fi, sa jëf teew na fi. Di sant nag bu wér cay wax ci kàddu yi may wax nag, maa ngi koy wax ci kàddu samay kilifa, ndax kër gi ay kilifaa ngi fi yoo xam ne nii mat nañu suñu sëkk ay kilifa. Di ko tàmbalee ci njabootu Sëriñ Mbàkke gi, tàmbalee soxna Ami Mbàkke mi nga xam ne mooy taawam, soxna Maam Busa Mbàkke mi fi jóge léegi, ak képp koo xam ne nii rek Sëriñ Mbàkke jaboote na la, moo xam dalaa jur, moo xam dongo bu laxasaayo nga nekk ci kër gi, ñoo ngi lay nuyu ci turu kooku.
Di waxee nag seen kàddu, di waxe it seenu pas-pas ci bëgg a wax li nu bëgg a wax ca mënuñu ko wax. Kon nuyoo boobu maa ngi koy jotale ci képp koo xam ne rek war nga caa jot. Ñii fi toog, mën naa ne ci ñi ca gën a doon gone ci ñim yar ci laa bokk. Xam naa ñi teguwaat ci sama kaw bariwut. Soo ci génnee ay caane jaw mi ak i maasam, ñi sës bariwuñ. Ñun ñëpp samay kilifa lañ. Kii toog moo ma jàngal ab liggéey. Ci moom laa jàngee liggéey. Su ma saan nekk ci waañ guddi muy guddi muy guddi muy bëccëg, bu gestoo ci man dana ma gis ci kanamam. Kon xam nga ne li ma wax ñoom ñi ñëpp mën nañ koo firndeel. Bari na ci ñoo xam ne nii fóotal ak létt ak lépp loo xam ne dañ ko defal gone rek, ñoom ñi ñoo ma ko defal, ndax ci seen loxo laa yaroom. Kon loola rek booy xool ci jëmmi maam soxna ak melokaanu maam soxna, mën ngaa bañ a egg ci maam soxna ca xool ko ci lim yar. Ndax bariwut ñoo xam ne nii yaa nga yar ay gone ci biir kër, teg leen ci éducation boo xam ne nii danañ ca mën a soqi ko di dimbale gone bu xamee ndimbal ca kam yar la ko jànge, ca ka yar la ko jànge. Kon ñun ñii ñëpp ku ci gën di gone rek ci seen loxo yi la yaroo, ca loola ca jëmmi maam soxna Lo ji lañ ko jànge. Mu jëmm joo xam ne nii jëmm ja la sunu borom yàlla def muy jigéen, waaye taxawaayu góor la taxawee. Ndax lii tax a mat, lii tax a mat ci góor gu ne egg ci yàlla, soxna soosi taxawoon na ko ba egg ci yàlla. Ndax lay firnde de mooy ñii nga xam ne sunu borom yàlla dafa def ñu soqi koo ci moom. Loolu rek doy na sëkk ab yemukaay. Ndax jëmmale joo xam ne nii ñam fi wuutu day mën na leen a remplacer ci jikko ja, ci jom ja, ci ngëm ga, ci fulla ja ak fayda ja, ak man ngaa yare, ak am nga taalibe, ak xam ka mu nekkal ka mu doon. Loolu lépp lu ci nekk jikko la joo xam ne kenn ku ko dégg ci yi ma lim, na nga ko royee ci moom ak ngor ga, foo nekk nga nekk ko fa. Ndax benn bu ci waay jël bu mu mën di doon rek, bu foo ko mën di nekkee rek, lu nëbb, loo bëgg, lu nëbb woon rek, loola jikko boobu mën na koo defar. Ndax benn bu ci nekk doy na sëkk ab defar ci kuy defar nit. Waaye moom jikko yooyu mu boole woon moom la def ci képp koo xam ne nii moom la yar. Foo nekk ngor nga fa nekke, foo nekk ak taalibe nga fa nekke, foo nekk ak njullit nga fa nekke, foo nekk ak gëm sa bopp nga fa nekke, ak gëm ki nga xam ne moom la yàlla jaarale, xam ki mu doon. Jikkoom ak jëmmam ak melokaanam duñ ko fàtte mukk bi ilaa yawmal xiyaamati. Kon nag maa ngi sant cay gërëm, cay jégalu ñëpp nag. Ndax lii may jégaloo ñëpp mooy jotaay bii sunu borom dama fee teg ci kàttanam. Ñii ci ñàkk kañaan lañ. Ndax ci seen biir la ma fi sunu borom sédde cër bii. Ca mosuñu ma ko xoole mukk, wala ñu faqantal ma, wala ñu xool ma bët sëñ bee la yor, wala ñu iñaane ma sama daraja wala dara. Ba fii ne nii su ma yenoo di jëm Mbàkke Kajoor wala ma yenu jëm feneen, ñu ngi laxas topp sama ginnaaw. Te gënuma leen ndey, gënuma leen baay. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, jërëjëf yow.
Ñaanal soxna si tey jii, yal na ko fekk fee mu tëdd ba mu sedd ca ña fa nekk. Ñu man nag dama ci loo ci gis lu ne maa ci raw. Man yaakaar naa ne maa ci raw. Man xam ñu ma joxe xaw ma sama yaay. Ba ma dikkee damaa def ne koo xam ne nii man jooyu ma ndey, jooyu ma dara. Ndax damaa def ne koo xam ne nii moom man mooy sama ndey, mooy sama baay. Amul lenn lu ma tumuraanga fenn. Mu yëkkati cër boo xam ne ma nee dara, yëkkati cër boo xam ne gi jox ko kenn doomu aadama jaay kenn. Sëñ Mbàkke mi li ni ma wóoloo sama loxo bi, sama jëmam ji, yow rek laa ko ci wóoloo. Mu ne ko àndal ak moom, foo yendu na fa yendu, foo fanaan na fa fanaan. Moom it mu topp loola. Danaan wax ne sëñ Mbàkke de yaakaar na fi ne bu siburoon bu ko amee njaay roolee sax mu jóg. Bàyyiwuma loola, bàyyiwuma loola. Ñi ñoom ñeetul sëkkataluñ ma, defuñu ma dara, yéene ma ko bay bëgg a dee. Ànd ceeg man di ma ci jàppale. Kenn mu ci ma cee jox benn baat boo xam ne man rus naa ko nekk li fenn. Muy fàtte xarit mi kenn moom dama daan jàppale ca waaju moom. Maa ci daana ko tax xaw ma yow danga cee gën a bëgg a lekk, xaw ma danga cee ëpp yërmande. Lu guddi guddi ma nga ca man. Lu mu am, lu mu xam lu ne ma jàngal ko, mi ngi nii moom ba tey ji gis nga ni mu ko waxee. Waaye man nag ñëpp daal laa, man nag wax nag dama ko mënewul. Wax dëgg yàlla dama mënewul wax daal, waaye dama mën daal sant naa ko, wax dëgg yàlla sant naa ko képp, cant ko tàmbale ba fu mu yem. Maa ngi ko koy sant, sant.
Waaye laa dama laa bëgg a xamal ne bàjjen soxna de bu doon géeja, may la sama baaraam bi rek, bu ma ko cëppee rek, mën naa ko ci xëy di wax ba jant sa du ma yeggal. Doomu aadama yi fi daje yëpp, bu ñu xëyoon kenn ku naan Soxna Lo Jóob, yàlla na ko yàlla fayub liggéeyam, yàlla na ko yàlla fayub liggéeyam.
Bilaay tax ñu jot ko ci wàq. Bàjjen Soxna dafa defoon noo xam ne nii ci kër gii li gën ci njaboot la def. Bàjjen Soxna dafa wexut, soxorut, ragaloowunu boppam, danoo nàmpataloon ci boppam. Kenn ku fi nekk ba mas a jooy ndey, mbaa nga mas a jooy baay, mbaa nga ne ko bàjjen damaa mas a bëgg a tukki, say bokk amut, kenn xamul say mbokk. Man sama ndey bi ma ko gisaatee, bi ma joxe ba ma gisaatee sama ndey, xaw ma ko. Te ba nëgëni jaxasoogu ma ak samay bokk, ba nëgëni si nag laa la wax, jaxasoogu ma ak ñoom ndax xaw ma leen. Maanaam ñi ma bokkanal yaroo ci kër gi, teg naa bàjjen Soxna Lo fee formation bi mu def ñun, waaye ñun rek bu ñu dajee rek, kii day jóge penk, kii jóge soow, kii jóge gànnaar. Bu ñu toogee tam waxtaan ci bàjjen, ñëppay guddee, ñëppay guddee, ndax kenn koy dangaa mën a sama bàjjen gën a bëgg, man sama bàjjen gën a bëgg. Daraan wax sama bokki taalibe yi, damaa bëgg nuy liggéey sëriñ bi, te képp kuy liggéey dee liggéey xol bu tàlli, dee liggéey ak nangu, dee liggéey liggéey bu sell, te bala ngaa liggéey dee la fas naa yéene jariñu. Lépp lu mu nu ci doon fàggul nag, gis nañ ko, gis nañ ko, noo ngi koy sant. Yal na Yàlla yokki leeram. Maa ngi ñaan ci Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuuba, sëriñam bu baax ba nu boole woon ak moom ak bi mu doon liggéey, Yàlla na ko payam nga fay fekk fa mu nekk ak ñaaram ñii, Sëñ Mbàkke Mohamed, Sëriñ Abdou Fatah Mbàkke, yal na Yàlla yokk seeni leer.
Ay jabi def lu jaar jaar moo taxina mana képp ku ñu mën a wana xam yaay kono yaa xaar. Am jaloore ca Njaaréem, am jaloore ca Tuuba, am jaloore fa Tuuba.
Am jaloore ca Njaaréem, am jaloore fa Tuuba, am jaloore.
Sëriñ bi, daayira turandooy maam Soxna Lo Jóob yi, mbooleem taalibe yi nga xamante ne fu fi waay taalibe taalib ne nekk tuddewu maam Soxna Lo Jóob doom, ñëw nga teew si ci bis bi. Ñoom ñëpp turandoo yaa ngi nii toog, turandoo yi ñi ngi nii taxawal benn daayira. Daayira bi nag, li tax ñu taxawal ko mooy fas yéenee takku ñaanal soxna si, fas yéenee roy ci moom ba kenn ku ci nekk fa nga nekk nga doon royukaay. Loolu rek lañ bëgg, loolu rek moo tax ñu taxawal daayira bi ak xamante. Te itam nag ñuy sant suñ jëwriñ yi nga xamante ne ñoo toog fii ñun daayira bi, ndax ñun kat buñ demee ba mën a taxawal daayira ci waggi soxna Faati Xari Lo ak soxna Maga Cissé, ñoom ñoo taxawee taxawaay boobu. Soxna Ami Ndiaye mii moo nekk Taïf, moo ñu fa féeteel ci daayira bi. Képp ku tudd am maam soxna, ci soxna Ami Ndiaye ngay joxe sa versement, mu indil ñu ko fii, ñu bokk taxawee bis bi. Soxna Loo Jóob yëpp nag ñi ngi nii, moom dañoo bari, macha Allah, mënuma leen a lim. Moom ñi ngi nii toog, ñoom ñëpp ñi ngi leen di sant, di leen gërëm.